Salaamaaleykum mbokk téléspectateurs yi ñuy seetaan fii si seen chaîne bu mag bi muy Medina TV. Tey ñu ñëwaat ak kii di Cheikh Baye à la demande générale. Ñëw na fii, def na 2 semaines léegi, mais nit ñi fu ne dañ ko doon woo, di ma woowaat man mii naan ma Cheikh Baye na ñëwaat. Macha Allah, Cheikh Baye.
Alhamdulilahi wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ne mbokki internet yëpp fu ñu mën a nekk ci àdduna ak ci Sénégal ak ci bitim réew yëpp, di ñëw di waxtaan ak yéen ci li nga xam ne moo fi jàlloon. Ñëpp di ma woo di wax ne waruma di géej ci média yi, naa dolliwaat xam-xam bi ndax dañ may faral di soxla. Moo tax ma dellusiwaat ci Medina TV tey. Bismillah.
Macha Allah, Cheikh Baye, nga def benn sortie boo xam ne nii dafa explosé, nit ñi ku nekk di woote, ku nekk di laajte. Cheikh Baye, lu waraloon loolu ak secret boobu lan la woon?
Waaw, li ko waral mooy xam-xam dafa war a leer, maanaam xam-xam dañ ko war a maîtriser. Yàlla dimbali nañu ñu am xam-xam ci wàllu tur Yàlla ak xam-xam ci wàllu ay sunguf ak ren. Xam naa ci kanam di nga ko indi ay question. Loolu moo ko waral. Ñun lépp lu ñu def, lu ñu maîtriser la, lu ñu téye ak suñu loxo la.
Macha Macha Allah.
Sant Yàlla ci loolu.
Nga def émission bi, dem Mauritanie. Bàyyi mag Sénégalais yi. Xaw ma lan laa leen di wax. Loo wuti ji woon Mauritanie, Cheikh Baye?
Waaw, Mauritanie moom ay kilifa ñooñu fa soxla woon, parce que ñun ñu jëflanteet ñu ci ëpp ay kilifa lañu. Léegi nag bu ñu soxlaa woo ñu, yónnee ñu billet, moo tax ñu dem foofu am lu ñu leen defalaat. Léegi lu ñëwaat Sénégal, waaw, ñëwaat Dakar. Fii Dakar mooy base bi ala kulli haalin. Waaw, Mauritanie de, comme ni ma la ko waxee rek, ñun moom fu ñuy dem en général day fekk ñu invité ñu foofu, te itam ay kilifa ñoo ñuy soxla pour ñu dem defal leen wàllu ñaan. Ñun nag suñu ñaan, macha Allah, am na lu ñu ci Yàlla may.
Macha Allah.
Waaw, duñ ko ndamoo, duñ ko bàkkoo, waaye Yàlla may nañu xam-xamu tur Yàlla, ñu maîtriser ko bu baax. Li ñuy wax xaatim musalas, murabba, muxamas ak musabba ba ci alfu buyut, am na lu ñu ci Yàlla xamal.
Est-ce que
Lii nga xam ne mooy sunguf ak reen itam am na lu ñu ci Yàlla xamal, ak yeneen bagage yoo xam ne ay secret, duñ ko wax ma Samba, duñ ko wax ma Demba. Waaw, waaye loolu képp kuñ ci jëflanteet, bu dee kuy falu dañ la fal, bu dee koo xam ne tam dafa bëgg am yokkute, incha Allah Yàlla dina la ko defaral.
Cheikh Baye, loolu dinañ ci ñëw. Te dinañ ñëw tamit ci wàllum tukki bi. Mais dama bëgg, Cheikh Baye, nga defaraat ñu benn wax ñu lan mooy différence entre turu Yàlla, xaatim, sunguf ak reen.
Waaw, turu Yàlla moom mu ngi commencé ci bismillahi rahmaani rahim. Alquran indi na ko, innahu min Suleymaan wa innahu bismillahi rahmaani rahim. Lu fi yàgg la moom bismillahi rahmaani rahim. Boo xoolee alquran, 100 saar la ak 14. Mais am na saar boo xam ne amul bismillahi rahmaani rahim.
Muy
da ngay ñëw rek muy baraatu.
Macha Allah.
Sooru Tawba. Léegi nag bismillahi rahmaani rahim secret la boo xam ne moom la Yàlla di ubbee mboolem bunt yi, mu nekk 19 xaraf, mu nekk 19 lettres. Boo ko xisaabee, chiffré ko, dina la jox 1026 wala 1027 ci waa charq. Bu dee ci waa xarbu daf lay jox, waaw, 787, muy sabazun, mu nekk ñaar lim yu baax. Léegi nag ci foofu nag ci la tur Yàlla yi commencé nag di lemmarte ko, nga xam ne Allahu mu ngi ca biir. Nga ne bismillaahi, maa ngi tàmbalee sama wax ci turu Yàlla. Allahu rek mooy turu Yàlla, mooy turu jëmm Yàlla ji ci ñooñ la saraar, ñooñ baatin, waaye am na ñooñ baatinu baatin. Allahu boobu nag mbooleem yeneen tur yëpp ci la xottee ko, muy 99 yi ngay dégg ak yeneen yi nga xam ne ñëwoon na ci Linjiil ak Tawraat ak Zabuur, waaye tur yëpp mu ngi xottee ko ci Allahu. Latifu ci la génnee, Rahmaanu ci la génne, Razaaku ci la génne, Wahaabu ci la génne.
Macha Allah.
Léegi nag boo ko maîtriser, bu fekkee ni dafa am soxla, soxla bu mu mën a doon rek, am na tur Yàlla boo xam ne moom la tombeel, am na laay alxuraan boo xam ne moom la tombeel. Boo ko daggee def ko ci musalas wala nga def ko ci murabba, xam tabia nit ki ban tabia la, boo ko ci ñaanale Yàlla daf koy def. Loolu mooy tur Yàlla.
Macha Allah. Léegi ci wàllum sunguf si ak reen bi.
Bu dee ci wàllu sunguf ak reen, comme ni ma koy faral di waxee, alxuraan junj na ko, wan nañ mu wa shajaru yasjudaan, mu ne garab yu mag yi ak garab yu ndaw yi nga xam ne dañuy law, comme ñoom seen mbar boof ak yu demee noonu nga xam ne dafay law, ak garab yu mag yi nga xam ne day sax di màgg, yooyu yëpp am na ay secret yoo xam ne am na ci yoo xam ne dafa dëppoo ak ay alxuraan. Ndax Yàlla wàcce na lu mat 6666 yoo xam ne ci ay garab yoo xam ne benn bu ne am na laaya bu mu dëppoo ci alxuraan.
Est-ce que
Am na ay reen, am na ay sunguf. Soo gisee nag mag ñi di jël reen ak sunguf di ko boole ak alxuraan, dafay tax mu gën a gaaw. Alxuraan loo ci ñaanal nit, bu dee xam nga laay bu baax, ñaan gi lu mu yàgg-yàgg kooku dina ko gis. Mun naa yàgg nag, jël temps.
Sunguf nag da koy accélérer. Waaw, am na ñaan yoo xam ne sunguf kese nga ciy def, comme lu mel ni garabu siddéem tey, su fekkee ni ki daa bugg a ubbeeku bu baax a baax, am na nu mu koy doxalee, bu ko defee ci ndox, am ay parfum yu mu ci def, bu ci sangoo, bu dee moom xam na saraxam, bu ko defee rek ubbeeku da koy yomb. Waaw, loolu ci garab yi la.
Macha Allah.
Am na yu ñuy wax garabu alum, nga xam ne alum garab bi jamono bu nekk dafay naat, 24 heures ci 24, noor ak nawet moo ci yem, day naat. Moom tam am na lu ñu koy defee pour ubbeekaay la ak pour am wërsëg ak pour yokkute. Bu dee ci garabu kàdd, moom tam am na ci loolu, parce que kàdd nawet bi du am xob, noor bi ci lay am xob. Waaw, nawet bi day wow, mais ni lu wow, mais bu noor jotee day naat. Loolu tam am na secret yu ci nekk ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Garabu daqaar kazalika naka noonu, ci wàllu faj ay jinne ak ay rab ak ay seytaan, garabu daqaar mën na ci lu bëree bare bëri, même ci wàllu ubbeekaay.
Macha Allah.
Garabu sump ak garab goo xam ne dafa dajee, ñaari garab dajee fa, loolu tam am na secret yu bëri yu ñu ciy faral di def. Maanaam xam-xam daal mi ngi fi, te xam-xam dafa yaatu, géej la. Waaw, mu ngi aju rek ci koo xam ne maîtriser na ko ak koo xam ne maîtriser wu ko. Bu dee ci même ci wàllu faj sax, danañ faj ci alxuraan, danañ faj ci garab. Am nañ secret boo xam ne ci alxuraan la, bépp feebar bu mu mën a doon, buñ la ko defalee, Yàlla da lay wéral.
Macha Allah, macha Allah. Cheikh Baye, loolu am na solo trop, wante balaa ñuy jógee foofu noonu, il faut tamit ñu xam lan mooy xaatim.
Bu dee xaatim moom, xaatim moom tam am na musalas, am na murabba, am na mu xamas. Xaatim li muy signifier ci mot bi mooy loo xam ne dafay clôturer, loolu moom la ñu tuddee xaatim. Waaye boo ko toppee ba ci biir, gas ko ba mu gën a xóot, xaatim lu muy firi mooy comme carré lay doon wala benn case boo xam ne nga fay dagg dugal fa ay tur Yàlla, parce que tur Yàlla bu nekk am na poids mystique, ay alxuraan bu nekk am na poids mystique, doomu aadama bu nekk wala mbir mu nekk rek am na poids mystique. Mboolem xeeti poids mystique yëpp ñu ngi ko tënk ci adadul kawni, muy 5995. Foofu kenn mënu koo génn, mooy abajada bi. Lépp lu Yàlla di doxal ci loolu la koy doxal. Bési juróom-ñaar, weer yi, semaines yi, at yi, saison par saison. Lii la ñuy wax tabiatu naariya, lii la ñuy wax hawaiya, lii la ñuy wax maiya, lii la ñuy wax turabiya. Yëpp benn bu nekk dafay synchroniser ak tur Yàlla yooyu. Moo tax boo jàngee xaatim, foo nga jàngaale tabia, foo nga jàngaale lu ñuy wax rawaan. Am na xaatim yoo xam ne da koy génneel ay rawaan, rawaan yu wër xaatim bi. Boo ko siikare lim sàngam ak ci heure sàngam, koo ci ñaanal Yàlla, lépp loo ko ñaanal Yàlla da koy defal.
Macha Allah.
Même ba ci fan bu gudd sax, soo bëggee dund li nga bëgg a dund, ñun suñu maam amoon na secret boo xam ne bu ñu la ko defalee, li nga bëgg a dund, bu ñu la ko defal, loolu ngay dund.
Macha Allah.
Soo bëggee dund 100 ans, ñu defal la 100 ans. Bu dee 80, defal la 80. Bu dee 120 sax, boo ko defee di nga koy dund.
Macha Allah, macha Allah, Cheikh Baye, loolu am na solo trop, parce que ñun moom secret yooyu war nañ si am, parce que ñaan nañ Yàlla dund fii bàyyi ñu ba ñu gisee suñu setaati sët. Mais Cheikh Baye, comme damay revenir ci benn affaire. Keroog bi nga defee sortie, affaire bi dafa explosé, macha Allah, sénégalais yi di la laajte. Yàlla def nga dem Mauritanie. Mu am sama benn xarit boo xam ne nag daf ma gis muy yëngu ci wàllu football. Mu mun ko lool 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 lool, wante dara dose lu dul jublu terrain ba rek, yaram bi day diis gan. Wala su demee di football sax, day mel ni entraîneur dañuy mel ni lu ko jéppi. Wala suñu jàkkaarloog moom duñ ko gis. Lan mooy waral loolu?
Waaw, xam nga Yàlla dafa ci alxuraan ne yamhu laahu maa yashaa wa yuthabbitu wa indahu ummul kitaab. Yàlla mooy effacé lu ko neex, Yàlla mooy saxal lu ko neex. Te téere bi muy alxuraan ak mboolem lawhul mahfuus ak lawhul mahfu yëpp mu ngi ci loxo Yàlla. Loolu moo tax ba ñaan yi am solo ci nit ki. Ndax bu fekkee doo ñaanlu, yow sa tur Yàlla mën nañ ko effacer ci diwaan yi bi nga xam ne fa la mbir yi war a nekk, fi bayre bi war a nekk, bës bi war faa nekk, nga war faa amee siiw, war faa yëkkate ko, war faa yokkute. Fekkee ne bokkoo ci koo xam ne dañ lay ñaanal, sa tur mën nañ ko bës ba kenn du la dégg, kenn du la gis. Te fekk yow professionnel nga ci li nga nekk, waaye da ngaa amut ñaan. Moo tax yonente ne adduwaaw muqul ibaada, ñaan mooy ngànnaayu jullit ci beneen hadis. Waaye nee na ñaan tam mu ngi mel ni cerveau ci doomu aadama, mooy muqul ibaada. Adduwaaw silaaxul mu'min, silaaxu mooy firi arme. Ñi nga xam ne boo amee arme mun ngaa défense sa bopp ak yu demee noonu. Te itam lépp loo bëgg a jëfandiku mun nga ci jëfandiku. Ngànnaay la, ñaan noonu la mel ci doomu aadama bi. Moo tax ñi nga xam ne dañuy bugg nekk ay meilleur buteur wala meilleur joueur wala club yu mag yi jël la.
Effectivement.
Wala nit ñi xam la, da ngaa war a am fo ci loo toog.
Am na
Ndoxu neen du forox.
Wala balaa forox dina yàgg. Alaa kulli haalin.
Ñoo ko
Fii képp ko fi gis ñu koy tudd rek, am na ci lu mu nekk wala am na fu mu jaar. Xataa artistes yi ngay gis, star yu mag yi ngay gis yëpp, ñoom Cristiano Ronaldinho, ay ñoom Messi, ñëpp am nañ ay sëriñ yu leen di ñaanal. Dañoo mystique de.
Te ñu doon ay tubaab.
Luñ nekk nekk tubaab, ñoo la gën a gëm mystique. Am na africain yi leen defal ay bagages. Te bagage yu yéeme lay doon yoo xam ne du neenum neen. Gisoo fu ñu tegee bal, bu ñu ko dóoree day dugg. Li ëpp. Lu mu jafe-jafe.
Mais Cheikh Baye, ñun dañu jàpp ne tubaab yi, lu weesuwul ñëw sangoo ndoxi noonu kese, sangoo seeni gel, ñëw yëngal affaire yi, teg ko ci entraînement. Waaw, ñu nekk le meilleur. Waaw, par rapport ak ñun ñi nga xam ne da ngay mën li ngay mën sax nekk ci lool. Waaw, te duñ la dégg fenn. Réalité yi bokkul wala nu mu demee noonu?
Réalité yi lu mu uute uute, ñoom dañ ñoo gën a gëm ñaan ba pare masqué ko nag, mais ni duñ ko def te fekk dañ koy def. Amul ci kenn kuy dem terrain ci ñoom te duut ne yaa ngi téye sa mystique sa loxo. Maanaam dina la leer na yow am na ci loo nekk, bokkoo ak nit yi kese yi nga xam dañuy foog ne kii du def gàllaaj wala kii du def mystique. Foofu la ñu jiitoo. Nit ñu weex ñi ñoo fi dàq def mystique, waaye dañ koy nëbb. Waaw, bu am sang doo leen ko foogee. Loolu moo gën a garaaw. Nit ñëw def loo xam ne da lay jaaxal, da lay dem ba yéem la, parce que Cristiano Ronaldo ku ko gis da lay yéem. Messi ku ko gis da lay yéem. Te ay tubaab lañ, waaye dafa am fu ñu làq seen bopp. Moo tax bu ñu demee dañuy prouver. Yow nag bu dee nit ku ñuul nga, nga jàpp ne ah, ñi tubaab lañ, gëmuñ yooyu. Yow nga jàpp loolu, fekk ñoom ñoo la ko gën a gëm. Moo tax boo demee ak ñoom dañ lay daaneel.
Macha Allah, loolu am na solo trop. Léegi dañuy ñëw ci wàllum tukki bi, parce que képp kuy football ku ne bëgg nga évoluer. Évolution boobu noonu nag, fii xam nañ ne wàllum football bi mi ngi avancé, mais ku bëgg koom bu bëri da ngay dem.
Dëgg la.
Ku bëgg a tukki, Cheikh Baye, joueur professionnel, du ma yem si joueur professionnel kese, wala nit ki nga xam ne dafa bëgg a dem tukki uti ji, naka lay def?
Waaw, ku bëgg a tukki wala nga bëgg a dem uti wala nga bëgg a ubbeeku ak loo mën a bëgg rek, yaa xam. Buñ ko xamee dañ lay defal listixaara. Buñ defee listixaara gis sa biddiw, foog ñu gis biddiw bi, ndax Yàlla may nañu xam-xam ilmu nujum. Te biddiw bi foog mu génne ñu ne sarax bii de moo ko tënk, wala tur Yàlla bii lañ ko war a defal, wala ñaan bi lañ ko war a defal. Buñ la ko defalee rek, incha Allah da ngay am li nga soxla. Waaw, loolu moom amul sa yàggal.
Macha Allah.
Ndax bagage yi mu ngi fi. Waaw, bagage yi moom macha Allah, alhamdulilah.
Cheikh Baye, dañuy ñëw ci wàllum kaaraange gi. Gaa yi ko soxla bëri nañ trop, parce que jamono ji dafa rëb.
Dëgg la.
Ñëwaatal ñu si ci wàllum kaaraange gi.
Waaw, wàllum kaaraange gi bokk na ci ay ñaan ñu lay defal ci suuf, bokk na ci ndomb bi tam nga xam ne juróom-ñaari mbakkan la, dafay lay aar, da lay ubbi, ndax mag ñeneen ku mucc di nga mos. Bokk na ci itam ay xeeti sunguf ak ay reen yoo xam ne itam bu ñu la ko defalee, Yàlla dina la musal ci bépp musiba ak bépp balaa, te itam loo yóotu di nga ko jot. Waaw, bokk nag ak secret yi nga xam ne ci jaaro lañ koy defaree ci wàllu kubbeekaay ak ci wàllu kaaraange. Bokk tam secret yi nga xam ne dañ koy def ci wàllu kurus, téye ko pour samp nit ki wala pour aar ko ci ay noonam, ndax léegi jamono bi dafa doy waar. Da ngay toog nekk sa coin di liggéey sa liggéey, defoo kenn lu bon, ñoom ñu lay fexeel. Nga yor sa oto bu rafet wala nga yor sa kër wala nga yor alal, am ñoo xam ne da leen di naqari, ñu lay fexeel. Léegi nag loolu moo tax aar sa bopp bu baax, bul def kenn lu bon, waaye yow fexeel ba lépp lu waaye jog ci lu bon jëm si yow du mën a yegg si.
Balaa may ñëw ci affaire, balaa may ñëw ci jaaro bi, njëriñu kaaraange dëgg ak nit ku am kaaraange naka lay mel?
Waaw, njëriñu kaaraange moom mooy protection, aar sa bopp, parce que nit ki, yonent bi sallallahu alayhi wasallam, al wiqaayatu xayru min al ilaaj, maanaam fagaru moo gën faju. Nga aar sa bopp ba kenn du la mën a def lu bon, ndax léegi nit ñi seen pexe dafa bëri. Ñii dañ lay catu, ñii di la gémmeñu, ñii di la xool bët bu bon, ñii di la fexeel ay pexe yu bon, di la liggéey ay liggéey yu bon pour nga bañ a raw sa maas wala pour nga bañ a am wërsëg wala yàqal la sa avenir. Loolu nag bu fekkee yow Yàlla may na la xol bu baax, doo def kenn lu bon, yéenewoo kon lu bon, liggéey rek nga xam ak jaamu Yàlla, góorgóorlu, teral say wajur ak say mbokk, am ñu la bëgg a yàqal loolu, war ngaa def défense sa bopp.
Am na solo. Ñu ñëw ci wàllum jaaro bi.
Waaw, jaaro bi moom am na ay façon. Am na jaaru ubbeekaay, am na jaaru kaaraange, am na jaaru tam boo xam ne mën na la cee boole ubbeekaay bi ak kaaraange bi yëpp mu nekk benn jaaru. Wala kulli haal, waaye mën nañ laa defaral ñaari jaaru, bi nekk kaaraange, bi nekk ubbeekaay.
Jaaro xaalis nag, Cheikh Baye, am na? Ak fi réew mi toll nii, jaaro xaalis, réew mi dëgër na lool.
Waaw, jaaru xaalis boo xam ne day may xaalis.
Day may xaalis, day xëcc xaalis daal.
Am na, parce que ñaan moom mu ngi mel ni traitement. Ñaan dañ lay defal loo xam ne buñ la ko defalee, Li nga bëgg lépp da nga koy am. Jaaru bi boo ko takkee, Yàlla daf lay ubbil sa buntu wërsëg mu gën a yokk. Soo doon am benn 10 ngay am, soo doon am 10 100 ngay am.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah. Daanaka loolu soxla nañ ko lool. Wante dafa am benn affaire, benn wax boo xam ne da nga ko laal. Muy wàllum cat. Mu sonal ñu lool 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 lool, Cheikh Baye.
Waaw, cat moom doomu aadama Yàlla daf ko may lisaanul xaal ak lisaanul maqaal. Xam naa loolu moom yaa ngi koy soog a dégg. Ndax gaa yi bari may dégg ñu wax duñ koy laal. Lisaanul xaal mooy làmmiñ bi ngay waxee ñëpp di la dégg. Yonente al balaa mu wakkalu bil mantiq.
Est-ce que
Balaa Yàlla mu ngi ko wakkeel ci wax. Léeg-léeg nit wax la dara, wax boobu ñëw nekk cat ci yow. Wàññi lu bari ci sa wërsëg, indi la ay gàllankoor yoo xam ne doo comprendre sax. Mais boo xoolee di nga xam ne lii moom cat la. Léeg-léeg nga am oto bu rafet wala nga am kër gu rafet wala yaa xam loo mën a am rek, alal bu bari, nit xool la bët bu bon. Bët boobu tam day faral di yàq lu baree baree bari. Wala nit yéenaam bañ a sell ci yow. Waaw, nga nekk ak ay noon, seen pexe ak seen yéene yëpp mooy loo xam ne dalay gàllankoor, dalay yàq. Loolu tam mun na laa gàllankoor boo amul gàllaaj dëgg-dëgg. Waaye soo amee gàllaaj, luñ la catu catu, luñ la xool bët bu bon, luñ la iñaane iñaan, luñ la soxore soxore, du la wàññi dara alaa kulli haal. Moo tax daal kaaraange lu ko waay jëndee jar na ko. Waaye bul yem ci kaaraange rek nag. Kaaraange dafa war a ànd ak ubbeekaay. Comme ni nga xam ne tam ubbeekaay tam bul yem ci ubbeeku rek, ndax ku mucc Yàlla mën naa def nga mos. Waaye soo mosee tam te muccoo, waa tam faagaagal dafa yomb.
Dëgg la, dëgg la, macha Allah, loolu am na solo lool, ñoo ko déggandoo. Ñu ngi fii toujours si biir Medina TV, ànd ak kilifa gii di Cheikh Baye. Mu jafe trop lool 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 si jamono ji, parce que ñu ngi jëm ci wàllum élection. Suba ba léegi ñu ngi fi rang. Waaw, donc mu xat lool, mu may ñu si temps am, ñu ñëw dugg fi waxtaan ak moom. Lépp nag pour dimbali jaamu Yàlla yi la. Cheikh Baye, ma dégg benn mu am ku ne élection yi di ñëw nii du am, te nga nekk ci yor secret boo xam ne dégg naa day fal ak folli.
Waaw, bu dee élection yi moom, li ma ci bugg a wax mën naa yaatu, mën naa bañ a yaatu. Ki wax ne du am, du ma commentaire ci dana am wala du am. Li may wax daal di ko confirmer mooy Yàlla dénk nañu secret boo xam ne ni képp ku bugg a falu, soo jokkoo ak ñun wala nga ñëw fii wala koo mën a yebal, soo ñëwee gox ba nga nekk yaa fay doon maire. Ku neex ku naqari, loolu la Yàlla dogal.
Ah.
Waaw.
Cheikh Baye, de ñëwaatal foofu ma dégg.
Ma ne képp ku Yàlla def nga jokkoo ak ñun, yaa xam da ngay ñëw wala da ngay yeble fa nga nekk di xëccoo maire yi wala ngay xëccoo ndomba tànk bu mën a doon, yow yaa koy doon, kum neex kum naqari, amul masla.
Est-ce que.
Waaw, loolu la Yàlla dogal.
Soog a dégg.
Loolu lu wér lañ ci yor, duñ ci dellu ginnaaw. Waaw.
Kilifa gu toog jàkkaarloog télé bi, téye micro am, sañ sa ba rafet, nan la dama yor lu fol, luy fal ak lu ak ku ñuy folli. Xam-xam am na.
Xam-xam fa mu nekkoon ba léegi mu nga fa. Yàlla nag moo koy denc ci ay ruq yu sori wala yu jege te doo ko foogee, waaye ba léegi fa mu nekkoon fa la nekk.
Macha Allah, Cheikh Baye, ci wàllum fal ak folli boobu la ñu nekk ba léegi nii. Jamono ji mu am benn artiste boo xam ne nii daanaka moom ngay dégg ci wàllum réseaux sociaux yi, moom ngay dégg si média yëpp, muy Wally Ballago Seck. Lan la yor?
Waaw, bu dee Wally moom, ah, siiw na de, am na bayre, nit ñi tam topp nañ ko lool, xale yi bëgg nañ ko, waaye dafa yor mystique. Mystique boobu moo tax jamono jii kum jamono wanteet da lay féetee kaw. Waaw, léegi nag képp koo xam ne dama bëgg nga am bayre bu mel ni bosam wala bu ko jege, da ngay am foo jaar. Waaw, da ngay am foo jaar rek, boo fa jaaree Yàlla mën na laa may yow tam nga am bayre. Mais mystique la yor ak bayre, te mystique bu wóor la yor.
Ah, ñu ko doon tëkkaleeg Sidi Diop.
Waaw, xam nga ñu ngi koy loolu, am na ñoo xam ne ñoo ne ci suuf di ko def, ñoo xam ne ñoo yore programme yi di ko di yéegal Sidi pour mu tolloog moom. Waaye Wally baatin bi mu yore, Sidi Diop yeggagul ci baatin boobu, waaw.
Donc tey est-ce que mën nañ ne Wally Seck téye na roi du mbalax, doon na roi du mbalax? Parce que même ki nga xam ne mooy papam Youssou Ndour ñu ko doon tëkkale, daanaka rarement lay génn fan yi.
Waaw, guddi yi ñu toll moom, nit ku ne ak sa jamono, ndax Youssou Ndour biñ juddoo ñun dañ ko fekk muy wëy, nekk loo xam ne lépp drapeau li muy yëngatu Moom moo ko téye muy wàllu musique bi. Waaye jamono ji ñu nekk ci wàllu âge bi Wally toll ak moom bi mu toll du benn. Moo tax génération bu bees bi yëpp nga xam ne ñoom dañuy nekk dem ci ay musique ak yu demee noonu, ñoom ñëpp Wally mooy seen roi di mbalax.
Kon mën nañ jàpp ne Wally Seck mooy roi di mbalax.
Waaw, ci guddi yi ñu toll. Waaw, waaye nag am na suma mbokki sëriñ si wax ne képp kuy déglu musique safara nga jëm, képp kuy seetaan Wally safara nga jëm. Waaw, waaye daal xam naa ne aussi tam am na kuy wax ne musique dafa araam, am na ñu ko wax, am na ñu wax ne musique araamul. Waaye lu mën a xew daal mooy mbir la moo xam ne borom xam-xam yi ute nañ ci. Waaw, waaye jamono ji ñu toll moom, ki nga xam ne moo biddiwam gën a jog ci ñi nga xam ne ñoo yëngatu ci wàllu woowu, Wally Seck la tudd.
Macha Allah, tabaarkalla. Cheikh Baye lañ fi alxayri lañ fi moo ñu fi recevoir doon tey. Ku ko bëgg, numéro am, ku ko bëgg mi ngi noonu di affiché ci bas de l'écran. Xanaa Cheikh Baye, ñu bàyyi la looy tàggatoo.
Waaw, xanaa di leen sant yéen waa Medina TV, di leen ñaanal Yàlla itam seen chaîne bi yal na ko Yàlla yëkkati ba mu nekk ay rajo ak ay télé.
Amin, amin, amin.
Yàlla def ci barke, loolu yomb na Yàlla, yal na ko Yàlla def.
Amin, amin, amin.
Di ñaanal waa àdduna bi yëpp, Yàlla def jàmm ci àdduna bi yëpp. Waaw, maye xol yi mu fees dell ak Yàlla, poos itam Yàlla def ci dara, ndax jamono boobu la nit ñi toll. Waaw.
Waaw, mi ngi noonu. Cheikh Baye Al Khayri lañ fi moo ñu fi indi woon tey, ñu waroon jàkkaarloo nag moom. Jamono ji xat na lool, mais dañ koy remercier encore une fois, muy kilifa gu mag mag a mag. Ku ko xamul dégg nga ko. À la demande générale moo waral tey ñu salaat sunu dàll dox si ba fii ci Parcelles Assainies. Képp ku ko bëgg a seet si, mi ngi fii ci Dior. Soo ñëwee ba fii rek, numéro bi nga woo ko, dina am xale bu mu yebal comme ça mu jël si la. Cheikh Baye, mbégte la ñuy am toujours ak contentement, di tàllal loxo yi rek di sàkku ñaan.
Waaw, di sant waa bitim réew tam, waa Amérique, waa France, New York, Washington, Italie, Allemagne, Espagne. Wax dëgg Yàlla, réew yëpp dañu may woo, ba ci Suisse.
Macha Allah.
Afrique du Sud ak dëkk bi nekk fii ci côté Cap Vert.
Macha Allah.
Yooyu yëpp dañuy woote. Wax dëgg Yàlla, maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm tam. Ñu ngi jëflante jëflante bu rafet. Canada ñoom tam fàttewuma leen.
Macha Allah.
Waaw.
Loolu moom confirmation laa si am, confirmation bu wóor a wóor a wóor a wóor. Cheikh Baye Al Khayri la woon fii ci biir Medina TV. Jërëjëf.